Fanam gudd na te yàqu fi dara, am na njëriñ.
Pikine nag, Alaaji, ñëpp xam nañ ne dëkk cosaan la. Ñuy réclamer wit pikinité, bëgg seen bopp. Am nag loo xam ne daf koy bëgg a yàq nag, te loolu, Alaaj, dañ cee war di wax. Gis nga làmb ji, Alaaj, warul féewale nit ñi. Sport bu defarul warul yàq. Dégg nga? Am nag lu fa xew. Moom Pikine noonu, ndax mbirum làmb ci ñoom ay Ama Baldé, ay Boy Niang, ay Eumeu ak ay léegi lii. Am na ñoo xam ne nag nekki magu Pikine, Alaaj, naqaroon nañ ko de.
Ah, dafa ñaaw.
Parce que Pikine la leen nit ñi xamee woon mooy booloo nekk benn. Bu ñu demee ba seytaane bëggu faa dugg nag. Moo tax Boy Niang mi nga xam ne sax moom moo gën a nekk xale ci ñi ma tudd nii yëpp daanaka. Alaaj, moom daal xam naa ne daal en tant que ambassadeur de la paix, moom daal nee na loolu du jóge ci moom. Xaaral ñu jokkoo ak moom, comme ça moom mu wax ñu xalaatam ci mbir mi, parce que mbir mi day bëgg a ëpp loxo nag.
Déet.
Day bëgg a ëpp loxo. Day bëgg a ëpp loxo. Nañ ko jël ci direct bi rek, ñu déglu ko moom. En attendant ñu continuer. Non, actualité la moo tax.
Ah.
Boy Niang, ginnaaw bañ la nuyoo nag, nga wax ñu rek maanaam nag yow yi nga xam ne daal moo xew tey Pikine, te lu ne nag maara deytaali, Alaaji, mën na cee xew. Parce que nekkul diggante dëkk ak dëkk, lu dul benn dëkk la.
Benn dëkk bi la.
Waaw, maara deytaali bu ñu toogee ba gis nag ay t-shirtu diw ñu koy taal, ay menaces di ci am.
Seytaane.
Loolu seytaane ngi ñëw, te loolu nag autorité yi sax dañ cee war a jóg.
Ñi koy def ay seytaane lañu. Ñi koy def ñooy seytaane yi.
Waaye moom mii dey moom.
Ama bu baayam ak baayu Sa Thiès bokkee ca Casamance.
Ah.
Ñu ñëw ñu dëkkandoo ci banlieue bi.
Ah.
Ama mënut a faral ku dul Sa Thiès. Nañ waxante dëgg.
Baax léegi, waaw, léegi nag xaaral. Kii Kii ci ligne bi, Boy Niang ci ligne bi, waa Boy.
C'est quoi Pikine?
Waaw, asalaamaaleykum Ahmed, maa ngi lay ziar bu baax. Di la bëggee bu baax a baax, di la wan ni am nañ contentement dégg la, waxtaan ak yow. Parce que yow, comme ni ñuy waxee rek, yow suñu sëriñ nga. Waaw, suñu sëriñ nga, parce que ñun yaakaar dañoo yaakaar Cheikh na Cheikh Sadbou ak Cheikh Mohamed Fadel ak waa kër Cheikh na yëpp. Ñu ngi leen di nuyu bu baax. Di nuyu kilifa diina ak kilifa aada yëpp. Comme ni ñu koy waxee rek, ñun dañoo dëkk Pikine. Ahmed, ñun dañoo dëkk Pikine. Waaw, te ñun ñëpp ay doomu Pikine lañu. Waaw, te fan yi coow li bari na, xam nga. Te am na loo xam ne bu ñu ko seetaanee rek mën na dem foo xam ne du ñu neex. Waaw, bu ñu bàyyee ba boobu nag ñu soog koo kii, dañuy am tardement, moo tax ñu teel see jóg. Man Boy Niang, en tant qu'ambassadeur pour la non violence, sama papa woo ma, waxtaan ak man ci idée boobu, ñu rafetlu, ñëpp rafetlu ko.
Dëgg la.
Moo tax ma jóg ci dox ci, incha Allah, wala dem wala suba def mobilisation ak Pikinois yëpp, wala dem kër Ama yóbbul ko drapeau bi.
Moo baax
Bu ñu paree ànd ak moom dem kër Eumeu Sène. Waaw, suñu mag Tyson jox nañ ci ndigal, woon nañ ko déggante ak moom. Bàkki Seras, mbaru Pikine ku ci mel ni ñoom Jatli, ñoom Soq, ñoom Mamballa, Naaru Sokaas, ñoom Ngeer, Aliou Mané, bàyyiwul kenn daal. Képp koo xam ne Pikine nga nekk rek ci mbër rek, boole nañ la ci, ba ci ñoom Mëppool, bàyyiwul kenn, ñoom Ziza, bàyyiwul kenn, pour ñu xam ne Pikine ñi ñëpp ñoo bokk ndey bokk baay. Ak lu mu mënta demee, l'erreur est humaine, waaw, nit matul, mais lu mu gis rek, lu mu ci mën a doon rek, nañu defar mu nice, xam nga, defar ko mu nice. Yaa may dégg, yaa may dégg, Ahmed?
Waaw, maa ngi lay dégg, ñu ngi lay dégg
baax. Ko mu rafet, xam nga, defar ko mu rafet ba ñu ñëpp bokk ndey bokk baay. Man loolu ci laa mës a dox, muy affaire de médiation, bokk ndey bokk baay, xam nga, toujours pour la non violence, toujours pour la paix au Sénégal mais aussi en Pikine, xam nga, defar ko ba mu rafet daal. Loolu moo tax ñu def loolu. Ñu ngi woo ñëpp nag. Waaw, incha Allah 17h ajuma ji, xam nga, 17h incha Allah, ñu ñëpp ñu dayee sama kër. Wax nañ ko journaliste yëpp, presse écrite yi ak télévision yeeg yëpp, incha Allah li ñuy ñëw ñu ànd dem kër Ama. Ba ñu paree ñu dem kër Eumeu Sène, waxtaan nañ ci ak seeni kilifa, waxtaan nañ ci ak mbër yeeg yëpp quoi. Loolu nag boo gisee ma def ko, dama ko def ànd ceeg suma papa, ànd ceeg suma staff, ànd ceeg lépp daal, parce que dañoo gis ni ak lu mu war a demee rek nañu fexe mu nice ba, parce que loolu moo rafet. Àdduna amul solo te laa mu benn taala rek, après bu jeexee jeex na daal. Waaw, ñu ngi nii ñëpp di nuyu ñi ko toogal foofu yëpp, di leen bëgge bu baax, leen wax ni kontaan nañu. Waaw Ahmed, ñu ngi lay bëgge bu baax nag yow. Waaye géej waaye laa bëgg nangu, waaye yow ñun Ahmed Pikine nga fi nga jàngee, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la wax nga ñaanal. Jërëjëf, jërëjëf.
Jaajëf, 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 jaajëf yow.
Merci.
Dem na de, dem na de.
Waaw, wax na farata.
Waaw, wax na farata.
Wax na farata. Ah, dagg na. Merci Soumer, merci. Xam nga Alaaji.
Yàlla na nu Yàlla suturaal, jàppale ñu, alaaji. Mbokk ñi ci boo boole ñu ci nit ñi nga xam ne dañu nekk ay nitu puso. Xale bii tey bu doon dafa topp xolam. Xale bii tey bu doon yaruñu ko. Wax na ko, nee na l'erreur humaine, rawatina ne yow nga nekk xale. Discours am bi ci boppam dafa émouvant. Waaw, dafa daw yaram daal. Waaw, ndax li mu wax nii dafa rëy. Eh yow, gis-gis bi nga gis noonu. Moom gis-gis googu la gis de.
Ah.
Lu leer laa la wax. Alaaji, gis-gis bi nga gis.
Boy Niang.
Moom la te am na benn waay mu mës a dégg, alaaji, mu ne sellul nawetaan yi ak simeer, gis nga nawetaan yi ak làmb ji. Gars yi dul dem stade ak ñi nga xam ne mënuñ ci mbër mi 500 francs wala mënuñ ci équipe nawetaan bi 2500.
Ñooy jaxasee fi.
Barki alxuraan, ñoo dàq indi giita ngaas ci ñooy tas stade yi.
Stade yi.
Mbalit la ñuy dugg. Regroupement yi ñoo ñëw lekk-lekk gi.
Waaw.
Dërëmu Mali duñ ko def ci mbër mi te duñ ko def tamit ci équipe nawetaan bi te ñooy indi fitna yi.
Bi ñuy def face to face.
Waaw.
Ñu teg leen moog Sa Thiès. Laa ne ko boy bi am naa ci moom yaakaar de. Ndax dafa yaru. Boy Niang dafa yaru te dal te wanewaat na ko après combat bi. Beneen bi ci des nag mooy ñiy taal t-shirt Ama, jëfu seytaane dong la ñuy jëf. Ama kenn mënta tee du faral Sa Thiès ndax ñoo bokk baay. Affaire pikinité yooyu mooy lan?
Non, c'est que man sax gis nga, alaaji. Alaaji. Boo bëggee dégg dëgg.
Waaw.
Sport sport la.
Sport sport la waay.
Xam nga ne Ama kenn mënul fexe ba du doon doomu Pikine, te nag ndam lu ne nag indil na ko Pikine.
Waay yow.
Booy ñaa kenn mënul fexe ba du doon doomu Pikine. Xam nga li ma la wax. Te nag ndam lu ne nag indil na ko doomu Pikine. Xam nga li ma la wax.
Dëgg yàlla.
Waaw, man alaaji, man ku ma bëgg a génnee Pikine, noo may def? Man amee ay dara man.
Xanaa mu rey la. Mbaa moom mu jóge fa.
Parce que li tax ñëpp xam ma, man fa laa ko jànge. Du dëgg. Pikine ak Géejawaay jege gi mu jege, nga bëgg a wax ne yow Mansour doo génn ci Brioche Dorée bi, traversé jaar booru Kër Père Balla, dem fële na la ci Pikine.
Nañ bàyyi caaxaan yi sax. Gis nga Pikine ak Géejawaay amul.
Bàyyi yooyu ñuy def nag. Benn la waay.
Ay affaire communalisation yooyu amul. Commune ak commune, benn Sénégal la. Benn Sénégal la. Sport bi développé na ci. Kii évolué fii, kii évolué fii. Ku ne da ngay fa la neex. Alaaji.
Bàyyi yooyu waay.
Ah waay.
Bàyyi yooyu. Année bi kii nekkee président AS Pikine. Nu mu tuddati?